Salaamaaleykum gars yi, papa yi Fambaye laa bëgg a woo waxtaan ak moom tuuti ngeen dégg ko, parce que Wally Seck dafa bari noonu te Wally nit ku baax la, xol bu rafet la yor. Barki Serigne Babacar Sy, déglu leen maag moom. Salaamaaleykum papa. Papa, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Ah papa, seetaan naa sa interview, mais daal li ma la waxoon rek, instant bi nii Wally Seck, audio yi ma wax ak yow noonu, instant yi jot nañ ci. Bu soobee Yàlla Wally dina fa ñëw. Moom ba mu jógee Amérique ba léegi dafa amul woon jot, amul woon temps, nekk ci ay affaire am. Mais Wally Seck ku baax la, yaa ngi dégg, borom xol bu rafet la. Télé bu la benn télé jaxaseeg Wally Seck wala mu lay wax loo ci moom, ngay wax loo xam ne waroo koo wax. Man mi gisoo papa Fambaye, dama cee sonnoon lijjanti ay këyit woo Ibrahima, barki Serigne Ba, avion rek ci manqué woon, lépp Ibra doon na ko lijjanti. Waaw, bu la benn télé jaxaseeg Fambaye, kii Wally Seck, Wally nit ku baax la, loolu rek laa bëgg papa. Yow sama papa nga, sama xarit nga. Télé yi dañoo saytaane, dañ lay jaxaseeg Wally Seck, naan la waxal ci lii Wally, waxal ci lee. Wally nit ku baax la, ku mën a jàppale nit la, ku gore la. Barki Serigne Babacar Sy, man maay wax ak yow. Dégg nga papa, nañ ci bàyyi xel. Ku la interview te dina laaj ci Wally, bul wax, maa la ko wax. Man li ci des lépp dinaa ci liggéey, dégg nga? Waaw, baax na, jërëjëf. Kon ñu déggoo, jërëjëf.